Siyaar naa leen kulukum di ñëw rek di wax tey ak mbokk patriote yi. Facebook bi ñu ngi wax naan jàpp nañ Khalifa rappeur, jàpp nañ xawma nan saw. Gis nga képp muy man muy samay morom, liñ mën a jàppalee nguur gi mooy état baa ngi def ay jéego. Sonacos a ngi dëbb ba moorok di jënd gerte tey di fay suba. Am nañ lu ñu wax, déglu nañ Madiambal Diagne bàyyi ko, Abdou Nguer nee na kenn jàpp ko. Gis nga bu ñu bëggee instrumentaliser justice bi pour mu favoriser ñu, ñun dañuy yées Macky Sall ak waa këram. Lu waaye di wax na nga ko xam, na nga yor preuve yi, boo ko xamul nga noppi. Am nañ lu ñu war a waxal nguur gi, nguur gaa ngi def jéego, nañ ko ci jàppale te bàyyi suñu wax ji ñu nekkee, te bàyyi photo jàmbur yi ñuy affiché ci Facebook bi naan ay nervi la ñu, du ñu nervi. Nañu réglé te nekk ay nit te jàppale gouvernement bi mu liggéey te bàyyi suñu coow li ñu nekkee. Justice ku mu déglu bàyyi la, xam ne li tax mu déglu bala. Bu ñu nekk fii di jubilé ay nit naan déglu nañ Madiambal ba koog jàpp Khalifa rapport rek, jàpp xaw ma nan saw. Nañu bàyyi yooyu te concentré wu ci état bi, jàppale ko ci liggéey mi. Sonacos a ngi defi jéego, beneen yeneen ak yeneen a ngi defi jéego, nañ ci wax. Am nañ lu ñu wóor doy sëkk mbubu ak tubéy. Du man nag bokkuma ci da koo gën,